Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu ray mbum dee ca journal yi ñoo nga ba léegi ci élection législative yi. L'Observateur, Enquête, Les Échos, Quotidien, Direct Info, L'As, Témoin ak Walfadjri, ñoom ñëpp ña nga ca centre de vote ya di waxtaane wote député yi. Doo rek L'Observateur mi xëy dalal ci xëtam mu njëkk Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Mbacké. Moom Serigne bi Mbacké ma ngay bilan wal waa L'Observateur élection législative yeeg na mu demee ca Touba, li waral ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu daanu ba jàllaañoo ay relation mu di jëflanteem diggam ak président Macky Sall ba ci recours bi nga xam ne ñaan nañu bokk ci ñoom, ku ci mel ne Moustapha Cissé Lo, nee nañu dañu koy bind Conseil constitutionnel ngir ñu neenal woote yewoon ca Touba ndax yëf yi jaarul yoon. Lépp Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma waxtaana na ko ak waa L'Observateur. Direct Info xëy di laaj jàngat ban la président Macky Sall war a amee ci wote législatif yi ak ni mu demee, ndax yéene maanaam objectif mook ñi mu àndaloon moo ne woon génn ci élection législative yi ak 60 %, te ci 49,47 % ci la ñu mujj. 100 nit yoo jël ci Ndakaaru, 67 yi, maanaam 67 % seen ngañ ci li président Macky Sall di liggéey, adhéré wuñu ci projet nguur gi. Transhumance beek li muy def moom Macky Sall mu di dem ci yeneen parti jëlee fa ay nit indi ko ci partem, loolee juralu ko dara, ndax li ko Parti socialiste ak AFP indil ci élection yi jaroon na mu leen di jox Assemblée nationale ak au Conseil collectivité territoriale. Direct Info nañu ci lu matul at Macky Sall ñàkk na 10 point. Walfadjri mel ne ko naan ñu Macky Sall li mu ñàkk looloo ci gën a tuuti. Président daanu rekk yam ca, dafa ndetteelu ba xolam sedd, ndax ci 2012 gi mu falo ca 65 % ci la ñu ko fale. 2016 ci référendum yi mu wàcc ba 62,7 %, ci législatif yi 2017 yi mu teere ci 49,48 %. Walfadjri nañu moom Macky Sall bii mooy avertissement gu mujj gi ko askanu Sénégal di avertissé. Le Témoin moom jàngat bi mu am ci wote législatif yi romb na foofee. Yër leen xët mu njëkk journal bi. Bu weesoo Benno Bokk Yaakaar gi am 125 député ci Assemblée nationale, mu di 125 député, lajj gi ministère intérieur lajj ci organiser élection yi, anam yi ñuy wote ci réew mi, waa Manko Taxawu Sénégal ak seen ñàkkum stratégie gu ñu ñàkk stratégie ci élection yi ba ci PUR mi yegg si fu ko kenn foogewul, lépp a ngi ci journal bi. Beneen journal mu di La Sénégal tànn ñett ci ñi bokkoon ci élection législative yi ba xëyee seeni photo, mu di Abdoulaye Wade, Khalifa Sall ak Diop Sy. Gannaaw législative yi ñoo nga léegi ca xayma ya. Temps des comptes mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. Les Échos nañu ci élection législative yi am nañu ca dee ba dee daal 40 parti ak i coalition yoo xam ne ñoom ñëpp ànd séddoo 1% yi des. Ci ñooñee borom joyanti mu di Abdoul Mbaye moom dafa far gën a weng, dara amu ko. Maître Aladji Diouf borom leeral moom it ab lampam far fay ci loo boobeet Cheikh Tidiane Gadio ma nga ca. Enquête dina kay nañu lu jëm ci mbiri Khalifa Sall li gën a mitti mi ngi soog a tàmbali. Bari nañu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon, ñu di ay juriste, nee nañu léegi ginnaaw doon na député moom Khalifa Sall lenn rek moo ko mën a génnee ci mballa gi, mu di fay caution bi te génn. Maître Seydou Diagne nañu Khalifa Sall bu amee immunité parlementaire dañu ko war a libéré. Am beneen avocat bu ne waa enquête dina kay Khalifa Sall buñ ko libéré wul duñ ko mën a installé ci Assemblée nationale, te loolee bu mënut a nekk bu boobaa fa la force dañu koy remplacer, jël ndombal tànkal député li jox ko keneen. Ma wax ci leneen ak Sud Quotidien mi ñu xamal ne président Macky Sall ma ngay wéy di piis ak di Père Ndiaye waa kaw ga. Li koy firndeel yéene kaay bi dañoo mooy kàddu yi Lansana Gagny Sakho yëkkati démb ci émission Objection ca rajo Sud FM. Lansana Gagny Sakho njiital OFOR nee na bëgg nañu ci at ak genn wàll gii di ñëw ñu defar ci réew mi 200 forage ak 81, 281 forage. Moo waral Sud gis ne ginnaaw couverture maladie universelle, gannaaw bourse familiale yi, ñoo nga léegi ca forage. Macky Sall ma ngay jaay boppam ci kaw gi. Ci Agnam ga ca Fuuta moom Macky Sall jar na fa. Conseil municipal bu Agnam bii di Moussa Diop moo ko wax, mi ngi ko waxee ci L'Observateur bi leen journal bi. Moussa Diop nee na bu responsable APR yëpp defoon ne Farba Ngom liggéey te bàyyi wax ji, jël président Macky Sall jiital ko doyloo ko, kon bu ñu yeggee ci présidentielle 2019 yi jaar jàll lay doon, Macky Sall du am benn problème. Conseil municipal bu Agnam bi ne ñu Agnam Golli domaine réservé bu Farba Ngom la, Fuuta titre foncier bu Macky Sall. Titre roi des arènes bariwul ci tànk yu mu takke. Sunu lamb nañu ci 18 at yu ñu génn, maanaam 18 ans yi, ñetti mbër ñoo ca mas a dégg roi des arènes. 1999 ba 2017 Tyson la, Yékini, Balla Gaye 2 ak Bombardier.
Waaw turandoo.